Match de football bu doon final, Ngoné gagné na. Président Lamine Gueye mi xam sport. Ngoné Saliou, ñi mu dajale saaga leen mooy ñan? Dane xeetu pël ak tukulóor. Fatima, Cheikh Omar Foutiyou Tall ci xeet boobu la bokk. Maam Alaaji Malick Sy ci xeet boobu la bokk. Xeet bi mu saaga ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bokk. Xeet bi mu saaga mooy xeetu Maam Jaara Buso borom Poroxaan, ci la ñu bokk. Mu dajale xeet boobu saaga leen. Xeet bi mu saaga ñooy woote màggal ci réew mi. Xeet bi mu saaga ñooy woote gàmm ci réew mi. Xeet bi mu saaga ñooy woote daaka ja. Xeet bi mu saaga ñooy lal mbalaanum wasifa ci ngoon gi di wasifa ba mu lëndëm. Xeet bi mu saaga ñoo bind xaside yi ñu di ko noddu di ko woy fépp ci àdduna bi, àdduna bépp di ci jot. Xeet boobu la Ngoné Saliou dajale ñoom ñépp teg leen benn place saaga leen. Ñu dégg doomu xalifa bi nekk Louga, xalifa Omar yéen génn ne Ngoné tooñ nañu. Bi mu ko waxee laataa kenn di plainte rek, Ngoné tooñ nañu googu rek waroon naa tax procureur jóg. Xam nga lu tax? Bu gàmmu jógee état bi mooy jóg. Solidar la dem Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Medina Baye ak Louga. Bu màggal jotee état bi jóg dem Touba. Waaye ñi nga xam ne dañuy toog seen place wooteel Yàlla, état mu jaral ko déplacé, ñooñu duñ ñu ndaw. Ñooñu bu ci kenn génnee na diw tooñ nañu, nañu jàpp ni kooka daa wax ci baatub ñépp ci waa diine ji. Ñépp la Ngoné tooñ parce que ñoom xeet woowu la bokk saaga, te xeet woowu mu saaga ñoo tax Sénégal bokk ci réew yi teel a jot ci diine yi l'islam. Xeet woowu mu saaga, xeet woowu ñoo samp tariixa ci Sénégal, ñoo ko dëgëral. Te tariixa mooy bànqaas bi bokk ci li dëgëral diine yi islam fii ci Sénégal. Ndax nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tëdd Màkka taxul waa Màkka moom ko. Li Sénégal am ci moom néew na réew yu ko am ci moom, moom Seyduna Mohamed. Yonent boobu diineem jéeg ni mu ko fonkee, ñi bokk ci xeet woowu taxaw ci jàpp daj ci coono bu ne, dund ci lu ne, bañ ciy xeex Ngoné fekkewul, biñ ciy reyante Ngoné fekkewul, biñ ciy dund maamu Ngoné sax fekkewul. Ñu dem ba loolu lépp taxaw ba àdduna wala ngaan kàpp nangul leen, ba teraanga yi wër leen. Ngoné seen teraanga jooju bàyyi ko ci ñoom ngir jàmm ji ñu am. Ngoné wàññi ko amul lu mu leen njukkale lu dul saaga seenu xeet. Procureur na patt, yaakaaruma ko de. Dama jàpp ni procureur daa demagul ci moom. Waaye xoolal Fatima, reer julli gee, ñàkk reer julli gee taxul reer mucc. Reer mënut a ñàkk. Boo reeree da ngay julli gee, boo jullee gee da ngay reer. Reer moom daa ne ci diggante bi, faaw ñu reer. Boo jullee gee da ngay reer, boo julliwul gee da ngay reer. Reer moom mënul mucc. Ngoné dama gëm ni mënul mucc ci loxo procureur, parce que nag daf laa tooñ, tooñ Kader, tooñ ma, tooñ Lamine Gueye, tooñ Cheikh Tidiane. Dinañ mën a représenter réew mi ñëpp ak ñi nekk ci biti. Parce que boo mënee tànn wenn xeet, même bu doon xeet woowu rek nga saaga leen, wax leen lu toll noonu, dangaa tooñ aw xeet. Sàkkantuma ak nag nga teg ci président bi nga xam ne moo fi nekkoon te defewu ko lenn lu aw een wu nekk ci yow ak bëgg a nëbbu ni démb bokkoon nga APR. Lenn rek moo ko dal, muy nëbb gi muy nëbbu ni démb bokkoon na APR doon topp Antoine. Loolu la bëgg a wan waa Pastef ni leen man kat Ousmane laa gën a gëm tey. Waxul te Yàlla tax, waxul pour gëm Pastef, poosama ko tax di wax, lu mu lekk ko tax di wax, lu muy ut moo ko tax di wax, ba wax ba tax mu wax waxam ju réy ji. Sëñ Bay Jaxate nag daa wax lu am solo, dañu woon xarit boo xam ni boo amee mu ñëw, boo ñàkkee mu daw. Nee na booba xarit ku ko am amoob xarit, ku ko ñàkk ñàkkoob xarit. Te xarit yooyu boo ko doon wër, Ngoné moo ne ci biir.
Très bien, merci.
Fatima, je pense que li Modou Fall wax moom dolli ci rek la ñuy def, mais fi waxtu bi toll nii, c'est vrai que procureur la ñuy déglu, enquêteurs yi la ñuy déglu, Sénégal yëpp seen bët foofu la jëm. Ndax doole Pastef àgg na ci war a mën a défendre kii di Ngoné Saliou, ñu jàppee ko membre Pastef, ñu jàppee ko militant wu li nga xam ne moom moo di Pastef, ndax position ak kaddu ak ni mu jëlee taxawaayam? Je ne pense pas. Tey jii lenn rek laay ragal mu am, mooy procureur autosaisir wala mu santaane à travers plainte yi nga xam ne moom lañ déposé. Déedéet, moom kay na ko def ci coobare boppam, mu nekk le procureur de la République face à Ngoné ci kaw coobareem. Mais bu mu sukkandiku ci benn plainte bu benn communauté wala groupe wala personne déposée jëm ci wàllu waasu ak xeet, déedéet. Parce que à partir de mu jël position wu ci kaw plainte yi ñu déposé, mën na tax bu subaa séeréer si ñoom tamit def seen entité, seen mouvement, seen association taxaw, joolaa yi def ko ne ñoom tamit dañuy def association Wala Loolu la ñuy moytandiku, moo tax ma bëgg wax ni la.
Ñu war ko moytandiku nag quand même. Waru waasoo ko waru xeet yooyu moom lu ñu war a moytandiku la ci ay plateau.
Fatima, loolu moo tax ma bëgg la teel a wax ni la man je préfère plainte yi ñu teg ko nële.
Franchement. Ay diw fi la bokk fii la fële.
Man dama leeral sama wax. Plainte yi bu ci procureur sukkandiku, parce que meru askan baaxut. Suñ fekkee ne seen ni am nañ ci ndam, génn glorifié wu, gis ci seen bopp ndamu ni ñoom xet nangam, ñoom ñoo tax nangam am. Bu subaa beneen xeet mooy jóg aussi jàppale seen doom. Beneen suba ñeneen jóg ne ñoom tamit dañuy jàppale joolaa yi, ne ñoom Ousmane Sonko lañ faral. Ñii ne man tamit damay jàppale Diomaye, kenn du ko laal. Ñii ne damay jàppale Bougane, kenn du ko laal. Ñii ne damay jàppale. Pour éviter loolu, waxu xeet yeeg waxu tukkuloo rek, séeréer rek, joolaak yépp nañ ko teg ci suuf. Citoyenne sénégalaise moom moo commettre infraction publique ci place publique bi, ñëpp teg ci seen bët. Li ko indi nag mooy yàgg nañ toog ci seen place boobu di def sans limite, di def lu leen neex, di wax ci day garaawaale yoo xam ne ci kaw nit ñi. Bu ñu demee ba mën a taxaw naan benn entité wala groupe de presse Kër Dof yi, aux yeux et au su de tout le monde, amul association, amul ONG, amul droit de l'homme, amul benn mouvement bu condamné loolu pour discrimination, stigmatisation. Te loolu lu ñuy xeex la. Képp kuy def communication, def presse, war ngaa xam ne am na loo xam ne ci presse xel nanguwu ko. Communication dafa am lu mu nangu, am lu muy bañ. Comme baatu li may dégg léegi te man mënu ma ko wax, ñu baal ma, baatu fen dafa dem ba yaatu, dafa dem ba léegi ñëpp a koy wax. Te ci télé ak rajo, ci place publique, loolu amu fa. Xale yu ndaw yi nga xam dañuy seetaan télé di déglu, am na loo xam ne dañ leen a war a protéger, am na mooy ñu war a dégg, am na lu ñu war a wax ci place publique bi, ne serait-ce que sax suñu ay mbokk, suñu ay waajur, suñu ay kilifa yi déglu. Donc terme yooyu nga xam nañ ko indi ci place bi, dañ ko fi war a jëlee. Mais kaawu Ngoné Saliou, ñaar yi laa ci xaar. Procureur jógal boppam ci coobare boppam, santaane ñu indil ko Ngoné Saliou, mu nekk directement entre le procureur ak Ngoné Saliou. Bi ci des aussi moom mooy tey ji CNRA artu ci kaw li nga xam ne moom moo di Sans Limite, parce que ñaar yooyu rek laa gis ni tey ñoom ñoo ci war a jóg taxaw. Sénégal yi nga xam ne dañoo bokk ci ay communauté, ay ethnie ak yooyu, mën a jóg naqarlu ko, loolu la ñu am, parce que ku ñu tooñ nga wane sa bopp. Mais pour jàmm Sénégal jar na ñu ne ñëpp nañ toog benn place. Bu ñu fi indiwaat ay waaso, bu ñu fi indiwaat ay xeet, bu kenn gis sa bopp ci li am. Li am infraction la, constaté nañ ko, mais est-ce que yoon dina ko nangu? Parce que def nañ ko keneen ak keneen, loolu am na. Mais nag franchement, bu ñu duggee ci ay affaire xeet rek la amoon ci yeneen dëkk yi, ba ku ci nekk barricade wu, jàpp ni yow mi da ngay protéger sab askan, mën na indi loo xam si ne ay dérives yu ñu xaaru. Donc pour le moment, procureur moo yor cëggal guyam, ñu di ko ci xaar nag fermement, di am yaakaar ni dina ci jël ay matuwaay yi mu ci war a jël pour aussi ña nga xam ne si ni commettre nañ noonu lu ni xaw a mel ci moom, ci définition boppam, mu jëloon leen teelu leen. Kon tey ji bu amee koo xam si def na ko, ñëpp constaté ni kii kat di Ngoné Saliou, li mu def nii mérité na ñu toog déglu ko, li mu wax fan la ko teg, malgré que présenté na ses excuses. Mi ngi mel ni ku ñu sànni citation nga war a expliquer wu. Donc tey ji li ñuy xaar mooy pour apaiser tension yi, pour apaiser climat bi, vraiment na procureur woote déglu ko, xam aussi ndax lii tayeef la am maa tey la wala position la. Bu loolu amee nag, lu mu ci mën a doon jeexital gi mooy na Sénégal des ci jàmm.
Jërëjëf président.
Waaw, man de li ma doon wax ci affaire bi wax naa ko. C'est-à-dire lii lim ñu war a man pour man na nit ñi jàng ci lii xew nii, parce que affaire yi du arrogance, du impolitesse, du ay injure. C'est pas ça. Képp ku yaakaar ne foofu la, c'est parce que yoon bi nga jël baaxul. Te boo ci yoon boobu boo ci nekkee, lu mel nii rek moo lay dal. Un jour ou l'autre, tu seras rattrapé par loolu, par des injures, des insanités, ay xaste yooyu. Ñëpp ñeneen ñëpp ñi Yàlla nattu, ñi Yàlla nattu laa wax de, ñuy wax ci rajo ak télé, nattu la, nattu la de, parce que wax dafa jafe. Yenn saa yi nga bëgg a wax lii sax, inspiration nga wax leneen, donc c'est pas facile. Donc képp ku ci Yàlla nattu ngay wax, ñu lay déglu télé wala rajo, il faut nga am humilité. Xam nga lu tax? Ñi lay déglu ñoo la li ngay wax ñoo la ko gën a xam fuuf. Chaque jour ñun li ñuy wax fii Sénégal, ñi ñu ko gën a xam ñoo ëpp sax ñi ñu ko gënul xam, parce que y a des spécialistes ñoo xam ne loolu la jàng ba ne ar toog di la déglu ngay wax seen domaine. Loolu boo koy xalaat da nga am humilité. Soo koy xalaat looy wax di nga ko wodd. Soo koy xalaat kilifa di nga ko jox cër. Mais am na noo xam ne kenn du ko waxee en public. Pour faire quoi? Jaay guerrier. Après fan ngay mujj? Jéggalu. Après fan ngay mujj?
Tête basse, profil bas, est-ce que jar na ko? Donc nañuy xool li ñuy def, nañuy xool li ñuy wax. Télé du nga ñëw fa di jaay insolence, c'est pas de l'insolence, parce que insolence amul place télé ak rajo, amu fa. Ku yarwul sax waruñu la jox micro, parce que tu agresses ceux qui te regardent, parce que ñi lay xool waroo leen agressé, te xamoo kan ak kan moo lay xool, xamoo ki lay xool ci yenn situation.